Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, moo ñëwaat ngir saafaraal seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju. Soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye, mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention, KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daytu Moussa Dine Moussa Daal, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla def, Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Ba tey ñu ngi fii si écurie Dóor Dóoraat, gannaaw bañ jëlee ki nga xamante ne moom mooy Giro Seras, ñu dem nag ci en route vers le 28 décembre, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Ousse Garga ak ki nga xamante ni moom mooy Dougar bu école de lutte Balla Gaye. Mu nekk combat boo xamante ne combat bu neex, combat espoir bu neex. Ouzin Production di ko félicité. Kon li ma wax rek, wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ni espoir tey ñi ràññee ñëpp jaar nañ ci loxoom. Mu nekk koo xamante ni ràññeewul mercredi, ràññeewul vendredi, ràññeewul samedi, ràññeewul dimanche, rien que pour promouvoir la lutte. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi nga xamante ne tey ñu ngi ci dugal seen licence, ñoo am yaakaar si ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen famille, bëgg teral seen papa, bëgg a teral seen yaay. Mais ñoo gis Ouzin, wax dëgg Yàlla, contribuer na ci loolu, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Maa ngi lay ziar.
Matu, ñu ngi lay ziar. Madame, ñu ngi lay ziar.
Yaa ngi jàmm?
Sant naa Yàlla bu baax a baax.
Tey ñu fekk la ci école bi, macha Allah, gis nañ ngay contact yu métti, ah, yaay ñoom Talfa ak ñooñu.
Waaw, sant Yàlla, ñun fii ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ah waaw, ñun ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp fii ku ci xew naa. Moo jaaxal kay, xam nga ñun ñëpp ñoo bokk.
Perturbateur waaye yéen doo leen màgg tuuti.
Barki Yàlla.
Ay éléments perturbateurs.
Acca, combat bi.
Dëgg la, lim la wax noonu dëgg la.
Ñëw ci combat bi, yow Bulldozer laa lay bàyyeel, li ci des bareetul.
Ah, Bulldozer day sóob rek.
Li ci des bareetul.
Benn ñu lay xoolee. Waaw.
Acca, combat, ñu ñëw sa combat ak Dougar, ndax instant bi temps da nga entraîné parce que bëgguñu nga fee tey. Sa combat ak Dougar, yow ñaata combat ngay def bala nga ñëw si combat ak Dougar?
Ñaat comme c'est-à-dire?
Ñaata combat nga bëre pour l'instant?
Man maa ngi ci 15, deux défaites. Waaw.
Ñan ñoo la daal?
Mbour Géej waaye de moom ma njëkk a daan moom. Non, kii la nu caatuwaalo. Ma jógee fa ñëw ci Oligant. Waaw.
Sa combat ak Fils de Sadio, suma jumul nga mujjee.
Waaw, moom laa mujjee. Waaw, après ci laa dugg fi.
Macha Allah. Nga jël koo xam te ne ñëpp ko fi bàyyi, man bañ na maa man Ousse Garga ak Dougar, man affaire bi daf maa jaaxal. Loolu si Dougar.
Ñëpp dañ ko fi bàyyi.
Waaw.
Waaw, man ku fi ñëpp bàyyi laay jëli. Man ñëpp dañ ma fee bàyyi di.
Mais xam nga ki ngay bëre?
Laaj ko ndax moom xam na ma, xamante nañu bu baax ndax daje nañu Mali.
Ko ba xam nga ma wax ko.
Daje nañu Mali bu di contact, xam na ma. Non, xam na ma li tax làmb ji taxaw Mali bu la taxawee, mais du fii de.
Lan la xew, lan moo xew Mali?
Dañ ma wàccoon foofu, muy contact fële, may contact fii.
Waaw.
Mu daan ñëpp, ma daan ñëpp. Moom xam na li may wax, wallaahi. Mu ne ma gars yi ne dañuy ma ne leen buñ ma fayut du ma bëre moom.
Mais yéen ñaar bëri ngeen Mali bu après ci contact boobu?
Ba Kon laaj ko, dégg li ma la wax, laaj ko.
Non, mais man maa la laaj Dougar, demaguma ci moom, mais yow laa laaj.
Maag moom dañoo laale Mali bu laale bu tàng, moom moo woo Ousin.
Mais yéen ñaar ba ngeen laalee après, nu mu fa demee, comme que kii daa gagné fii, kii gagné fii?
Ah, dara, mbër la may mbër ah.
Amul ku daan moroom?
Non.
Kenn ki daanul moroom?
Non, du ma nangu ku ma yóbbu géej waaye tamit, ndax foofu mënu mosuñu ñoo yeb heure bu ñuy fubal ak ñoom duñ ñu yeb, muy écho muy doole.
Mais géej waaye moo leen njëkk a daan.
Moo la.
Moo leen njëkk a daan.
Waaw, loolu la woon woon ni na.
Balla Gaye moo leen di.
Fii bu xees bi moo fi nekk, bu dëgër këcc bi. Sama yoon newul ci ay Loolu noonu loolu.
Moo daan Talfa. Da nga ne géej waay du Mais yow yaa ne géej waay du la.
Waaw, dama moo tax may la loolu suñu ginnaaw la. Ay erreur Erreur mënta ñàkk ci làmb.
Waaw.
Ah, Erreur la.
Ma dolliwaat.
Moo la gën a xam ni Youssou Ndour moom du ma ci dellu si waat nag. Mais bu taxawoon ak Talfa ñii, arbitre ne prix dox daje 1150 combat du for benn, wala ñu tëj ko ci néeg mook paquetu biscuit du lekk benn.
Mais Dugar, Youssou Ndour koy.
Loolu concerné wu ma. Xam nga la moo ma concerné? Xam nga la moo ma concerné? Sama digganteeg Dugar. Bu leen neexee ñoom nañu indaale ay ngemb, bu Dugar génnee ñu dugg. Ba ci seen ñeexu nen boobu. Nu mu tuddati? Non, non. Borom biir bu wàcc boobu di ndigal.
Loolu dafa am.
Ndigal, ndigal.
Ndigal benn.
Waaw, taxaw na ne barke Seydina Mouhamed Dugar damay daan, moom xamul luy xew suba.
Mais yow nga nekk ci guddi gu bër sa tëggul di ñaaj ay ñoom ndigal ak ñooñu.
Maag Dugar la, buñ duggee ci biir géew bi. Dañuy wecconte rek, daf may jox 1000 francs, ma wecc ko, ma jox ko 10 000, mu dem wëri weccet.
Dugar xam nga ñaata defet la am? Benn.
Waaw, loolu Dugar moo la wax benn defet la am. Ah, demal seetaan.
Ñaata victoire la?
Dem ñaata victoire. Bu fi wax ay 28.
Victoire yi bari na de.
Bu fi wax ay 28 ndax Non, mais bu fi waaw, victoire am bariwul.
Victoire am bariwul de. Non, dafa bari. Macha Allah, non, dafa bari, victoire am dafa bari.
Yaa ne bariwul daal.
Non, ay victoire am dafa bari. Parce que nekk na koo xam te ne day bëre, day xeex.
Waaw, noonu rek may déglu. Dugar ay victoire am bari na, moom la concerné. Xam nga lu ma concerné? Suma bopp, li ma ñor, li ma war a indi bu bis baa.
Day xeex, day bëre.
Ah.
Day xeex, day bëre.
Man damay tëdd di bëre. Waaw, comme que moom day xeex, sëgam man yor may loxo, xam naa handicapé la.
Mais Ousse Garga, yow lan la?
Non, du dara, damaa xam ni.
Ak Dugar bii moom ndax mel ni.
Waaw, non, parce que lamb la. Da nga ne ku fi ñëpp bàyyi la. Dama koy man moo tax ma ne la ki fi ñëpp bàyyi, man tamit ñëpp dañ ma fee bàyyi, dama koy jël pour jëflanteeg moom.
Nee na prib dip.
Ah.
Prib dip la.
Xëy na moo may jox ma lekk. Moo may jox ma lekk. Sunu ñaari yaram yi bu tegontee, ah, dina xam ndax prib dip am na wala combat bu duré am na.
Su la woowee ci xeex.
Dugar du xeex ak man.
Non, ku mu mës a bëreel day xeex.
Waaw, moo tax ma ne la ku mu mës a bëreel nga wax, bii du yooyu. Dugar du xeex ak man. Bii bu xees bi la, xool ko. Dugar du xeex. Waaw, moo tax may la Dugar du xeex ak man. Day xeex.
Waaw.
Maa ngi toog di ko xaar.
Su xeexee lu ko fay fekk?
Ah.
Su xeexee lu ko fay fekk?
Ah, bu génnul saaku yi de, lu dina am lu ko metti de.
Ay Ouzin, loo tëgg nii lan la?
Bu génnul saaku yi dina am lu ko ne, mais maa la gën a xam ni Dugar du xeex si.
Mais far nga teg na du xeex?
Dama koo xam rek, ci lu wóor laa ko teg.
Yàlla xeex sax, yàlla xeex.
Xam nga problème bi mooy booy woo naar ci guuxum soow.
Waaw.
Sama combat lu ngeen di wax, Ousse Garga day xeex rek, du bëre. Waaw, na ñëw ñu xeex.
Mais moom nee na ñi mu daan bëreel ak yow ñi nga daan bëreel, ban différence la am? Parce que ñee moo gën a xotteeku ko Ousse Garga.
Ñan ñoo gën a xooteeku?
Ñi mu doon bëreel ñëpp.
Waaw, moom lenn rek la différencier ak ñi ma daan bëreel.
Waaw.
Graisse gu bari.
La ilaha illallah.
Loolu rek la leen différencier.
Graisse gu bari.
Mais bu dee ñooñ ñi ma doon bëreel.
Amul graisse de.
Ma ne ñi ma doon bëreel.
Waaw.
Ñoo ko gën a wow. Ñoo ko gën a xarañ ci bëre, ndax buñ jàppantee xam nañ lim def.
Mais ñoom ñi mu doon bëreel ay moom daan ay bulaal ñooñu noonu.
Waaw, ma waa léegi kaa ma wax la.
Waxal.
Bul laal nga wax.
Waaw.
Léegi da ngay jël Dugar.
Waaw.
Nga boole ko carrière bu Bawol.
Carrière bu Bawol.
Waaw.
Lamb da leen a booleegul.
Waaw, non, dama laa laaj. Lan moo tax moom jëlul carrière Bawol? Carrière Bawol ba may doog a départ.
Après booy boobu dëkk Pikine.
Sëñ Modou Niang, ba may doog a départ. Carrière bu Bawol. Da ngay dem nga seetaan man ak moom fu mu mujjee. Ba mu simmee ko, ñi ma àndaloon yëpp dañ ne ma doo bëre. Xam nga sëñ Modou Niang doo gisante, yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Doo gisante ak mbër mi. Da ngay ñëw ñu ne la kee ngay bëreel. Kon ay Dugar yi nga may wax, sama équipe bi am na lépp.
Ni mu daanee Boy Balde, gis nga ko?
Loolu moom la concerné. Ni ma daanee Fils de Sadio, gis nga ko?
Nee na moo aay ci booy yi, man kay gis naa ko.
Moo aay.
Nee na moo aay ci booy.
Moo aay ci booy. Bii paa bi la, du yooyu noonu. Boo demee nga ne ko bii paa bi la.
Mais dafa ñemee Dugar, yow Dugar ban kanam la la wan?
Bokkul ak Waa Dugar moom xanaa du day lekk may lekk. Mu yor ñaari loxo, ma yor ñaari loxo. Day jàpp may jàpp. Lan la ma ëppalee?
Noo ko ñemee nii la la?
Nu ma ko ñemee parce que sama écrit daa am lépp. Écrit bi dafa am lépp. Boo gestoo seen tal ñang nga gestu gis ay Boy Fay, ay Aada Boy Bawol, fils de Lirou, ñeneen ak ñeneen, ay Cheikh Tidiane Niang, ay Valdo. Waa kon lu may daw?
Léegi luñ la dee yow?
Déewuñu ma dara.
Confiance bi ngay dégager lan la?
Parce que xam nga lu tax loolu? Kii laa àndal.
Non, ñun ñëpp moom lañu àndal, mais yow dama gis confiance bi ngay dégager te Dugar ni ko gars yi di ko.
Parcelle laa dëkk. Fii laa dëkk. Est-ce que comprendre nga? Lamb ji du lamb ju may caaxaanee benn mètre. Damaa bëgg nga xam mu xam, damaa bëgg mu xam loolu bu baax. Fooyow ma lamb ji benn mètre. Dégg naa nag waa boor boobu ñu ngi ndeelu. Ah waaw, di dagg seen yaram. Dégg naa li ñuy def yëpp TikTok bi. Concerné wu ma. Xam nga lan la affaire bi? Maag Dugar sël ci digg géew bi.
Lu waaye waxoon na ca dellu.
Waxkat yi ci réew mi. Bandi baa ngi nii. Wallaay bandi baa ngi nii.
Mais ko vraiment nan nga jàmbaarloo yow Dougar? Man damaa comprendre man c'est que Fatma Dia mais benn.
Waaw, Fatma Dia. Dugar bu amee lu muy teg na ko teg, bu dee day xeex si.
Nga su amee?
Bu amee lu muy teg ci xaalis na ñëw teg ko bu dee day xeex.
Su xeexee?
Na non, man xam naa ne xam nga lu muy def. Cof yooru, xam naa loolu, waaw, xam naa loolu. Cof yooru, xool ku mu takk ndigam.
Nee na moo la gën a baax ay garde moom ni muy xeexee.
Moo ma gën a baax gàdd. Léegi nañu xool incha Allah bu keroogee nañu xool maag moom kan mooy ëpp li mu jël ku.
Yow xanaa dañ laa combat bi ni muy demee.
Non, moom moo ma gën a baax garde laa la wax. Nañu xool maag moom ku ëpp li muy jël ay coup. Xam nga Dugar bu taxawee naan ma ay moo ma ba gën a baax garde, ah, te man ma bëgg ma gën koo jot fuuf, loolu ay wax la rek. Nañ waxante dëgg, man ma gën koo jot, Dugar gën maa baax garde, te man bu ma siggee ay loxoom du ma laal, te moom fu mu taxaw ma ndawtal ko.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, journée bi nag journée Ouzin Production la, muy le 28 décembre fee ci arène nationale, muy Ous Garga mi ak ki nga xamante ni moom mooy Dougar. Ñu ngi ci cëppaandaw ga ci côté mobilisation, lan la ñu mën a xaar ndax nekk na combat boo xamante ni combat bu neex ci yéen ñaar?
Waaw, côté mobilisation bu ci moom ñun tiituñu ci quoi. Bu ma la nee Parcelle laa dëkk, Cambérène, comprendre nga, 1 ba 26, Fadia, Golf, Eco, Doole, Xippi, ñoom ñëpp waa Cambérène ak AS Cambérène bi ñëpp maa leen di woo, Grand Médine ñëpp bàyyiwuma kenn. Wóor na alxuraanu karim, gars yi ñoo ma gën a bëgg combat bi. Man xam naa loolu. Ma fi yaa ray ko ray ko beeg yeneen gars yi ak original bi bu dëgër këcc bi ñoo ma gën a bëgg làmb ji fuuf.
Côté mobilisation moom Ouzin amul lu muy tiit ko.
Non, man ragaluma loolu. Moom lu mën a génn biir saam na ko génne rek, waaw. Mais nag na ba booyam yi nañ bàyyi bu ñu leen joxee billet ñu dem jaayi ko de. Nañ ñëw seetaan si.
Rendez-vous.
Le 28. Maa ngi woo ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ñi am combat Parcelle ñëpp ñëpp ñëpp, yàlla na leen suñu borom defal ndam. Ñi am combat Parcelle yëpp, ñi amul yàlla na leen Yàlla may combat. Képp ku yeewoo Parcelle am combat, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Comprendre nga, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Parcelle fii, école bi fii, xale bu ndaw sax buy bëre ñun ñëpp dañuy dem, parce que loolu la ñu gëm, loolu la ñu gëm. Ñun amuñu ay xaaj ak seen. Loolu nag am na ci yeneen ñi, ñun suñu yoon neew ci, ñun 100% PA la.
Soo ko fa ñañ ñëw si PA, ndax fii moom wax dëgg Yàlla gis naa fi complice te kafoore, mais bu wax ñeneen ñi baal tooñ.
Si am na ñeneen, am na feneen.
Non, fii moom wax dëgg Yàlla macha Allah.
Waaw, fii macha Allah, mais boo demee feneen non macha Allah.
Xamoo dara feneen, bàyyi say ngay def.
Non macha Allah, non macha Allah, du ma xam naa li ma la wax.
Mais kontaan naa ci yow.
Waaw, maa la gën a ko nguri nguri day wax déglu ko.
Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, mu ñëwaat ngir saafaral seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju, soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama ne yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.